Youssou Ndour mooy dugg si noonu Pathé, l'artiste planétaire. Gaa yi naan punkal mi. Waaw, xale yi dañu war a liggéey. Xale yi dañu war a liggéey. Xale yi dañu war a liggéey. Le king est là. Barki Rasulullah. Xool ko Pathé, xool ko, xool ko Pathé.
Xale yi nañ liggéey.
Non, nañu liggéey Pathé. Pathé, xale yi nañu liggéey.
War waykat yombut.
Billahi Pathé, xoolal tey dem bam presque 60 ans, 62 ans la am ci ren, ndax il est né en 1958 ba tey. Xool ko, tey la ko nit ñi gën a bëgg, tey la gën a xam li muy def. Mu ngi noonu, maa jigéen la, mu ngi noonu ci biir oto bi. Pape Lam, nga ne du morom benn gone. Pape Lam, loo wax Pape Lam? Moom maa jigéen.
Munul nekk kii bu leen ko tëkkalee xale yi, bàyyi leen li ngeen def ah.
Eh, Pape Lam daanu na, Pape Lam daanu na, barki Rasulullaay. Xool ko, xool ko, xool ko, il est serein, il est calme.
Capo est là.
Walaay, le capot est là.
Don King est là.
Ah, Youssou Ndour a ngi noonu, mu ngi noonu. Daraja Yàlla day wàcc. Xoolal li mu ndoy ni mu fasee kanam gi baax. Gaa yëpp a ngi noonu ndeysaan. Te
Ente moo ma jaaxal.
Du la jaaxal.
Bi professionnel la wala?
Professionnel la kay baax.
Daal moo ma jaaxal daal. Grand bi nekkee professionnel daal du ñu am problème.
Youssou Ndour a ngi noonu, du morom benn gone. Waxuma ko, du samay wax, du samay wax. Non, non, non. Du moromu gone Adja. Du moromu gone Adja. May ma son, may ma son, may ma son, ma wax. Damaa bëgg a wax, damay wax. Ah, miss Adja, Youssou maa jigéen a ngi noonu Adja.
Day dugg, day dugg, day dugg. Du moromu gone de.
Non, du moromu gone Pape Lam, du moromu gone.